Jërëjëf mbokki internet yi seetaan MPROD TV. Sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy, ñu ne sa mbër mi am na sérieux problème, ndax Modou Lo mi may gis nii mën naa daan Ama Baldé. Li bokk na ci tey li ma fi andi. Mais sëñ Cissé, Ousmane Sonko gis nañ ne bi ñu ko àttee Ziguinchor, ñu ne juge bi dogal bi nga xamante ni moom la jël, am na yenn Sénégalais yoo xamante ni d'accorduñ ci. Loolee tamit danañ ci ñëw andi ci ay leeral, ndax Sonko mën nañ koo dugalaat ci liste bi mu mën a bokk nekk président. Nga ne ma kaay ma teg xam-xam, kaay ma teg seer ja, kaay ma teg seet, wax la ci lu leer nañ ñi. Jël bi ni mbër mi di daanoo, ku ne xam na ne yow mi yaay la marabout de Modou Lo, mais sëriñ bi génnoon naan làmb gi dafa lëndëm ci Modou Lo. Ban tontu nga koy tontu tamit? Mais laata loolu lañ la bàyyi nga nuyoo ak askan wi, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi ginnaaw ba Macky Sall changé gouvernement bi, fal yeneen ministre yu bees. Cissé wan na ma tamit liste su mbër yi nga xamante ni ñoo nar a daanu ci at mi fee ci arène nationale, te lépp li ko wan mooy seetu loxo bi. Kon mbër yi may bëgg a lim, jàppale ne mooy mbër yi war a daanu ci année bii ñuy dugg muy 2024. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoo ak askan wi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma ya munawiru ya fatawu nawirul xalbi bi noori maarifatika waftax li abwaaba hikmatika wa atra li xasaayinu rahmatika innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaan yafqahu qawli. Bokk yu baax, yéen ñi nga xam ne waxtu wi tembe yéen ñuy bàyyi xel ci MPROD, ngeen gëj ñoo gis, gëj ñoo dégg ci fi jaar yëpp, gone yi def ko ci sama ginnaaw. Fekkoon ma nekk Saalum rek ca tool ya, amoon yitte yuñ doon dox it ak garab yi yenn yu manqué woon ñu ko doon wuti Saalum, moo waral gëj a gisi gi, gëj a déggante gi. Ñoo ngeen leen di nuyu ci baatu asalaamaaleykum, Serigne Cissé mu sëñ Babacar. Ah, bismillah.
Bala maa ñëw ci sa relation ak Modou Lo, waaye diggante Modou Lo ak Ama, sëñ Cissé, seetu loxo bi lu la waxati?
Lim may wax bari na, alaaj dégg. Damay santaat Yàlla ndax wax naa ne alhamdu mboolem xaaji cant yi la. Waaye Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy mii toog di waxtaan ak àdduna day santaat Yàlla, ndax am na loo xam ne bu la ko Yàlla mayee da nga koy sant. Am na loo xam ne bu la ko Yàlla dimbalee da nga koy sant. Am na loo xam ne bu la ko Yàlla dénkee da nga koy sant. Waaye am na loo xam ne bu la ko Yàlla xeñee it da nga koy sant. Waaye am na nattu bu la ko Yàlla diggee it da nga koy sant. Alaaj dégg.
Waaw.
Bu la Yàlla dimbalee nit mën a toog fa mu toog, foto ab loxom ndey jooram yónnee la ko, nga xam mboola soxlaay boppam. Loola Yàlla mën a ko dimbalee may la ko, da nga koy sant ndax mu dolli la. Alaaj dégg.
Waaw.
Nit toll na ca bitim réew, nit nekk na fii ci Sénégal gii.
Waaw.
Serigne Cissé, looy seetee? Ma ne ko nangam laay seetee, waaye yow mi may seetal sa jëmmu na ci lenn teew muy sa loxoom ndeyjoor ngay foto yónni ma ko. Boo ma ko foto yónnee ma ko, bu fekkee ne sa wàllu wërsëg dafa tëju, bu ñu xoolee ci sa loxo danañ xam lu ko tëj. Bu fekkee ne sa yaram santé bi dafa des te xamula lu waral wéradi gi, bu ñu xoolee ci sa loxo danañu ko xam. Bu fekkee ne jigéen ji nga xam ne dafa bëgg doom it te am problème mu jur doom, bu nu ko xoolee danu ko xam, te lépp danañ koy xool ci loxoom ndeyjoor. Wax naa ne nag seet dafa bari. Ñii danañu seet ci ram la, Yàlla def na ne mën nañu ko. Ñii danañu seet ci sayar ja, Yàlla def na ne mën nañu ko. Ñii danañu seet ci ndox, Yàlla def na ne mën nañu ko. Ñii danañu seet ci kurus, Yàlla def na nu mën nañu ko. Waaye ci jamono bii nga xam ne jaami Yàlla yaa ngi kontaan ci sunu jëmm ji ci mbirum seet, seetu loxo la ñuy seet.
Kon période bu nekk ak seet ga nga xamante ni moo fay dabe.
Jamono bii ñu toll, ci waxtu wii ñu toll tembe, Serigne Cissé seetu ci genn seet lu dul ku mën a seetlu ci man sa loxo ngay photo yónnee ma ko, mboolem loo xam ne sa bëgg-bëgg la, bu nu ko xoolee incha Allah Yàlla wan nu ko, te dara du ci nëbbu. Danañu wan sa sarax, wan ñu sa tabiha, wan ñu lépp loo xam ne sa bëgg-bëgg la, seet gi danañu ko wan.
Nee nga ma tënk loxo doomu aadama bi muy rëdd rëdd tere yi. Dunduk doomu aadama lañ ma ciy tegal comme seetu.
Gis nga rëdd doomu aadama yi, bu ma ko xoolee digg loxo doomu aadama, bu ma ko xoolee ak lu mën a doon nii sama loxo def, nga foto sa loxo nii yónnee ma ko, mboolem loo xam ne nekk na ci doomu aadama bi dinaa ko xam. Mboolem loo xam ne nekk na ci moom dinaa ko xam. Lu mën a doon nag ci àdduna, moo xam ci wàllu wërsëg la, moo xam ci wàllu liggéey la. Buñ la liggéeyee sax te nit ki liggéey la nga bokk ak moom ndey ak baay sax dinaa ko xam.
Bu fekkee ne it yow da nga am problème mu nooy def ba ubbeeku, da nga ko am problème ba bu ma ko ci xoolee xam ko. Kon yow lii sa càkkutéef mooy nan ngay def ba aw yoon, nan ngay def ba ubbeeku, nan ngay def ba am wërsëg, nan ngay def ba sa fan yu gudd, nan ngay def ba yor xaalis, sa alal di taxaw. Bu ñu xoolee ci sa loxo dinañ ko xam. Ni nu làmp bi leerale mbir yi, noonu la ñu Yàlla di ubbilee bunt yi ba lépp leer ci ñun, incha Allah.
Sëñ Cissé, dégg naa garab gu rëy gi ca Saalum, nekk ca diggante Sinma Damel. Nga ne ma garab gi fi muy sax ab dégg la. Am na ay fas yu may takk muy lang. Tànk mi ngi joowu, yow ku jigéen ki loo sant ku góor ki, ku góor ki def ko. Waaye tànk mi ngi joowu, yow ku góor ki loo sant ku jigéen ki mi mu def ko. Ba tey xeetu nopp googu bokkut ak nopp ga nga daan liggéey.
Alay dégg, Yàlla dafa mën a dimbale doomu aadama. Te man Serigne Cissé mu sëñ Babacar Sy mii, xam naa ne Yàlla dimbale na ma, moo tax du ma bàkku wala ma am lenn lu may yëg ci sama yaram ci poids. Ndax léegoo-léeg ñaari nit bëggante, fu ne ñu dugg fa te seen xol yi du mën a ànd. Ñaari way dencante ne xol ya mën na noo ànd, waaye est-ce que seeni rawxaan ànd nañu? Sëriñ si échec yëpp foofu la ñuy échecgee. Waaye bu fekkee ne ñaari nit dañuy bëggante ba seen tur yegsi ci Serigne Cissé mu sëñ Babacar, ma xool mbir yi xam ne ñaar ñii ku leen boole njaboot dana taxaw, barke taxaw, wërsëg taxaw. Bu ma jotee ci tur wi, bu ma ko fasee wala ma def dagg xaatim musalas wala mu rabaxa, insha Allah, ndéem soob na Yàlla, boobu diggante kenn mënut a fexe ba diggante boobu du am. Te saay-saay mënatu ci wàll. Bu ma la ko fasalee dootul la rëcci. Bu ma la daggalee xaatim, insha Allah dana la bëgg te kenn du ci man dara, insha Allah, ndéem soob na Yàlla. Te man lu ma la wax alxuraan la, lu ma la wax ay jat la yu ma jàng yoo xam ne lépp luñ ci def Yàlla dana barkeel boobu diggante, te saay-saay du ci am benn wàll. Alay dégg da mën naa laa fasal nit topp la, mën naa laa daggal xaatim musalas wala murabaxa nit ko topp la te dootu la sañ a bañ ba ilaa yawmin baasi.
Sëñ Cissé, ndax nopp tubaab yomb na, jàpp tubaab ba loo ko def loo mu def ko?
Alaaj dégg, dafa am xànc gu ñuy wax xàncu ngigees, am loo xam ne liiti noor lañ koy wax, muy ak ñax gu dëgër. Bu fekkee ne nit ki da nga ko bëgg a jàpp, dafa am waxtu woo xam ne si la ñuy jàpp nit, ndax day fekk ay rawxaanam lépp tëdd, day fekk it léppam lu war a tëdd si ay cëram sedd, nga soog ko jàpp. Gis nga nit ki comme que mu ngi yar bakkan, muy nit ku weex kee nit ku ñuul kee ci yem. Dafa am période boo xam ne boo ci liggéeyee nit ki rek jàpp ko. Période boobu nag li la koy xamal mooy nga xam xam-xamu biddiw. Boo xamee xam-xamu biddiw, heure boobu buy tubaab beeg nit ku ñuul ki, moo xam ci wàllu noob la, moo xam ci wàllu mu sopp la, moo xam ci wan façon la, insha Allah da nga koy mën a am ci am amin bu rafet a rafet, insha Allah. Ci mbiru xam-xam nag laay wax ak yow.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Kon moom mi bëgg ñun bëgg noob gi, insha Allah, moo xam tubaab bi la, moo xam ku mën a doon, aw turam daal buñ ko xasee xam ne mu sopp ko rek la bëgg, loolu mën naa nekk, insha Allah.
Sëñ Cissé, def na presque mën naa ne 4 weer waxtaanee wuñ bant yi. Su ma ko naree laal nga ne bant yi jeex na. Alhamdulilah ba nga jógee Saalum, àndaale bant yi nga xam sëy moo ko tax a jóg.
Alaaj dégg, ñu bëri dañoo am problème mu kàttan. Ñii a ngi dëbbu ay per, di boole ki sunguf, di mélange. Serigne Cissé ne li nga xam ne moom la mag ñu yoroon daan ko jëfandikoo, dem ba am 80 at, 90 at, teewul ñuy ngénte ndax seen kàttan nga fa. Serigne Cissé nag loolee la jëlaat di ko dëggal ba bis Yàlla tey ji. Moo tax pour ma joxe sunguf doo ko gis, wala sunguf soo gis may joxe ci sama bant yii si laa koy liggéey, def ko sunguf di ko joxe. Alaaj dégg nag, bant yi buy fekkee ne Yàlla dafa def ne sa awra day dellu, néew amul doole, ndax sidit mooy sëy, te sidit bu manqué doole rek dootu amati kàttan. Kon yow mi nga xam ne da nga am problème mu sëy, néewum kàttan, sa biir bi di ballonné, yaa ngi dégg, ba booy ànd ak jigéen wala nga yor siti wala nga yor hémorroïde wala nga bëgg kàttanal sëy lu loo xam ne lu extraordinaire la, loo xam ne amul benn problème, da ngay nangoo def traitement ci Serigne Cissé mu sëñ Babacar. Traitement bi nag lii ñetti ñeent la ciy doon. Ñeent yi boo ko jëfandikoo, li des ci sa dund dootoo amati problème mu néegub sëy. Say soxna dootu ñu la mere. Lii sëyee ko tax a jóg te dalay faj, dana la faj ba nga xam ne dootoo amati problème mu sëy. Kon lii sëy moo ko tax a jóg, ndax bu xasee jeex feeg dewuma saalu mënuma ko am. Kon lii pour sëyee ko tax a jóg. Képp ko am problème mu sëy, Kàdduy Serigne Cissé yi doy la, contacté ma, ma jox la ci bagage yi nga naan ci, Yàlla faj say aajo, insha Allah.
Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy, fi réew mi toll, ku wax te waxoo ci aale kale ji, yaakaar naa wax ja niil na. Aale kale ji mooy xaalis. Sénégal lay ñàkk mi ngi leen di tax a jël gaal yi, ñàkk mi ngi leen di tax a sax dem fu ñu war a dem. Ñàkk googu pour mu jóge fii, lan moo ci gën a gaaw?
Li ci gën a gaaw du lenn lu du téereeb Yàlla bii. Alay dégg, dama la wax bërki démb ci émission biñ mujj a def na la. Nit a ngi juddu indi wërsëg wu bari. Nit juddu yàgg ci àdduna lool, mënul am dara. Ma ne la Yàlla ñu jàngal ci Alquran ne wa ma min daabatin fii ardi ila alallahi risquha. Kon nit ki am na wërsëg, waaye yenn tegtal la war a jëfandikoo ba wërsëg wa ñëw. Keroog ma wax la ne bu fekkee ne da nga bëgg wërsëg, wa ma min daabatin, aaye boobu am na luñ koy lim buñ koy bind. Buñ ko bindee, def ko lim bañ ko war a bind, jox la ko nga sangoo ko, insha Allah da nga bokk ci ñey dimbale, te du kenn dootu la xoolati di la yërëm ndax lan néew doole. Waaye aaye bii ma lay wax, buñ la ko bindalee, kon da ngay am alal te Yàlla dana la wubbi te saay-saay dootu amati ci yow benn wàll. Kon wërsëg dafa am lu koy maye. Ma tekke ne bu fekkee ne da nga am gan, gan gi ne bu ma demee seeti alaaj Medoune danaa def këram 3 fan te joxuñ leen nii nga toog. Bu ñëwee du fa 3 fan yam waxoon, benn fan lay def dem. Kon alal am na lu koy indi, waaye am na lu koy téye. Yow mi nga xam ne nag maanaam am daal sa problème la, wala loo am mu dem, Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy ne la maa la wax ne lii bu ma la ko bindalee, insha Allah boo ko sangoo Yàlla ubbi sa mboole mi bët wërsëg, insha Allah.
Sëriñ bi, ñu waxtaanee kaaraange gu dëgër. Léegi jamono ji dañ ne lu waay sangoo ci kaaraange, lu waay naan ci kaaraange, lu waay suulu ci kaaraange doyul, ndax nit ñi dañoo soxor.
Mbaa la dégg, waxoon naa la bii jamono ne. Mbaa yëg nga ne li ilaafi Quraysh ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayfi falyaxbudu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Alaaj dégg, mbaa yëg nga ne kaaraange gëntu màgg lii ma jox la? Mbaa yëg nga ne kaaraange gëntu am doole lii ma jox la? Mbaa yëg nga ne kaaraange goo xam ne dafoo la ak jalbu moom laa la waxal nii ci lii ilaafi Quraysh. Waaye ban lim lañ ko war a bind, fa la yëf ya ne. Dafa am secret. Am na lim boo xam ne buñ la ko bindalee li ilaafi dana doon paakaam ñaari boor. Amul naan côté bii laa war a daggee wala bële. Mbooleem noon boo xam ne jogate na li xeef la. Bu fekkee ne nag da nga bëgg képp ku la laala ti dee, mag ñi dañ ne boo bindee li ilaafi Quraysh da nga koy ràbbale ak tabat. Boo paree, boo mënee am nakk dëj, na nga ko fexe lu mu toll nga sànni ko ca saafara ba. Képp koo xam ne liggéey ti la day dee. Ak fu liggéey mën a liggéeyu ci àdduna, moo xam dañ laa liggéey ci jalang, moo xam dañ laa liggéey ci ay tuur, moo xam ci luñ la mën a liggéey. Waaye kerek bu saafara boobu ne jay ci sa yaram bi, mbooleem tooke ju nekkoon ci sa yaram dina dëñ. Te li ma lay wax nag, ki ma bind moo bind loola, muy Alquranul Karim. La lay tegal ne kerek boo ko sangoo, bind li ilaafi gu ñu ànd ak tabat ak lim bañ ko war a bind, nga boole ko nakk yi dëj sangoo ko, insha Allah Yàlla mi nga xam ne mooy sauver jaam dina la sauver te saay-saay dootu amati ci yow wàlla.
Nit ki li nekk ci yaramam, moo xam biiram mu lekk ko, lan moo ko mën a génnee?
Am na ñeenti médicament yu may liggéey di ko joxe. Buñ ko liggéey naka ceeb lay doon. Bu fekkee ne sa biir bi daa am tooke te xamul lu ko mën a dindi, wala ñam, wala li ñuy wax vampire, muy dëmm seytaane daal jàpp la. Serigne Cissé ne am na lu may bind, bu ma ko bindee am saafara lay doon. Saafara ba nag ay nàkk ceeb lay doon. Nakk ye boo ko jëfandikoo ye, mboolem lu bon lu mu fekkoon ci sa biir bi dana ko génne. Te kerek boo toogoon ci bool ñu def ca poson sax, wala ñu def ca lu mën a doon, ci kanamu bool ba nga koy waccoo. Kon maanaam lim mën a doon daal mooy alay dégg, biir day am lu fay nekk, maanaam antivirus day am ci nit ki ba saa soo jëfandikoo tooke, tooke ji day deñ ca saasa. Kon yow mi nga xam ne da nga am problème mu biir di jàmba naan da nga lekk ñam wala dañ la koo def wala lu mën a doon, sëñ Cissé ne lii buñ la ko liggéeyalee ba jox la nga jëfandikoo ko, incha Allah loola day deñ ca saasa.
Ama Baldé Modou Lô, sëñ bi, làmb ji maa ngi dégg discours bu nekk sëriñ ci di ko ci wax. Mais am na ku ne làmb ji xaw na lëndëm ci Modou Lo, ab sëriñ la nag.
Fi may waxtaanee yow nii de, weeru tubaab fu mu toll?
Tey le 12, ñu ngi ci 12.
Ñu ngi ci le 12.
Waaw.
Lëndëm a gudd. Làmbu damay wax ne buñ demee ba ne làmb ja des na une semaine, fa la làmb di commencé.
Dëgg la.
Làmb buñ demee ba ne des na une semaine, si la làmb di commencé.
Waaw. Wallaahi wallaahi.
Waaye fii ma lay waxtaanee, sëriñ bu ne la làmb ji lëndëm na wala leer na, waxu dëgg.
Allahu akbar.
Gis naa ci ku ne di ci indi polémique.
Dëgg la.
Waaye làmb ji leer na ak lëndëm na, yeggaguñu fa. Xam nga làmb ji kañ la? Buñ ne de làmb ji semaine na ci des. Ni bis bi di gën di demee. Làmb ji commencé def nii. Tey mën naa fanaan Pikine. Suba mën naa fanaan Parcelle. Ba bis ba nag ñu taxaw ci digg làmb ji. Foqarti commencé. Foqarti nag li koy def du ismu laayu ansam booy jëf. Da ngay mën a seet comme Serigne Cissé mu Serigne Babacar. Di xam sarax ya. Fi arbitre war a siffler. Nga ne coppet benn saabu daal di am koo ko dénk.
Ay lamb.
Wala nga ne coppet benn dàllu carax am koo ko jox.
Lamb laa ne jox.
Wala nga ne coppet fur wi am koo joxe, wala nga ne coppet mbiski am koo ko jox.
Wallaay ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Foofa nag la làmb ji di commencé. Waaye actuellement nii, lu la mën a waaye wax ci làmbi Modou Lo ji ak Ama Baldé naan làmb ji lëndëm naag nangam. Waaye tension wu deret di sëñ Cissé moom gisagum naa ko ci moom.
Allahu akbar.
Deret. Kon ki nga xam ne mooy borom bis bi, glace gi na bari.
Wallaay ndeysaan.
Sécurité bi na bari.
Promoteur.
Bu ko defee rek Yàlla def jàmm. Waaye làmb ji moom lëndëm na actuellement nii, ku ko wax waxee nga bakkan, waxee woo xam-xam.
Dëgg la.
Fi mu toll nag, buñ demee nag ba ca mujjantel ga, si la làmb ji nekk nag ci digg làmb ji, seetkat yi jóg, mën a seet, mën a xam sarax yi. Ndax te làmb ji waxoon naa leen te ba ñuy dem Gàmbi ne làmb ji làmbi sarax la, te sarax yëkkati joxe. Làmb ji làmbi sarax la. Kon nu mu gën a jegee, insha Allah dinaa ñëw ak yéen ci xam-xam lépp loo xam ne, ndax wax naa ne du ma waxee bakkan wala bëgg lu neex nit bay wax loo xam ne naka su noonu la, du ma ko def. Alaaj dégg.
Tey Ousmane Sonko, Sénégalais bari dañuy wax naan dañu ko seetaan nag, parce que Sonko ma nga ca prison ba. Teewul Sénégalais ba tey ñu bëri arrêté nañ seen i wax ci moom. Sénégal dafa mel ni daf lay dugal ba nga dugg mu laisser deux.
Waaye nit boo koy gunge, gunge ko fépp.
Dëgg la.
Gunge la fii te duma la gunge fële amut. Nañ la gunge fépp. Dégg nga? Nañ la gunge ci sa candidat. Boo nekkee ci nattu, nañ la taxawu ci nattu bi. Loo mën a nekk nañ la ca taxaw. Man loolu laa gëm. Waaye ànd ak nit ki fii doo ànd ak moom fële, gëwuma loolu. Kon ñi nga xam ne mboolem patriote yi nga xam ne dañoo ànd ak moom, nañ wéy di ko ñaanal te bañ a découragé. Yàlla kum teg nattu am na lu mu la dencal. Yàlla kum teg nattu am na lum la dencal. Te gars yi, Yàlla nattu bu mu teg nit, bu ko teggee rek am na lum ko cay tegal. Te loola nag war na doy, war na doy, war na doy ku ne koo ànd ak. Waaye nit ki nag bu fekkee ne boo àndee moom mu nekk ci nattu rek nga arrière, sa àndu ga du dëgg te la nga nekk it gëmula ko. Kon nit ki da ngay ànd ak moom ci gëm-gëm, ci pas-pas, ci lépp. Te Sonko nag la ma daan wax rek, xale la, ci réew mi la dëkk, fi la baayam dëkk, fi la yaayam dëkk, fi la jàngee. Di sañ naa laaj comme ñëpp na laaj. Yàlla nag mooy joxe. La ma waxoon ci émission bi pare, Yàllay joxe. Ku ci Yàlla joxe ne mooy jiite réew mii, kenn mënu ci dara nag, te Yàlla noppi na. Yàlla noppi na de. Ñun ñoo fi ne ci sunuy mbir ak sunuy wax, waaye Yàlla noppi na. Bu Yàlla ne Sonkoy jiite réew mi, ku ci man dara gisuma ko. Sonko day jiite rek. Bu demee ba ayam jeex, keneen ñëwaat. Lii ne ci àdduna. Kon lii laa am ci lu ma ciy wax. Fa mu nekk nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla génne ko fa. Yàlla defal ko it tawfiix, wéral yaram wa, seddal ko. Ba mission bi nga xam ne ak yaakaar ji mu am ci yéene ji mu am ci Sénégal, Yàlla dimbale ko ba mu yeggali ko. Bu ngeen déggee nu nu waxee ak ni ñu defee émission sax, ngeen xam ne danoo sonn, ndax danoo nekkoon ci àll bi ci wutam bagage ak yenn yi ak soxlay jaam ñi, moo tax fa tabaarakallaahu. Waaye ma profito jaal Bugaan, jaal Waly Seck, soxna moomi doon jigéen ju baax, deexee ndaw nag. Waaye Yàlla comme que dañ ne dee la njëkk a bind ko dund. Xaj na dafa am nit ko nit ñoo xam ne bu ñu demee, nit ñi duñ leen fàtte. Ndax Pendo sama mbokk taalibam tey dama dégg mu wax wax ju daw yaram. Ma déglu ko mu wax ko. Wax jooju nag moo ci ne. Oto bu mag bi mu daan dawal. Oria lépp tey mu ba ko fi dem fële. Kon dee mooy dëgg. Kon ajaratu moom yi ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na suuf woyof ci kawam. Di ñaanal jaaga mi nga xam ne moo yaayam, Yàlla may ko xolu muñ. Doomam jawaali, Yàlla may ko xolu muñ. Waaye Bugaan mii it nga xam ne moo doon borom këram it, Yàlla may ko xolu muñ. Njaboot gi Yàlla teg ci loxo te wuutuñu ca. Ndax bi yii di xew fekkun ñu fi, ñu ngi woon Saalum, waaye ñoo ngi koy jaal umu islaam bi yépp, ndax ñoo ñàkk.
Ndax nit ku baax la woon, ku bëggoon yonent bi la, ku bëggoon lu baax la. Yàlla nag moom lu mu def rek looloo gën. Yàlla suuf woyof ci kawam, Yàlla yeesal yërmande ci kawam, di jaal mboolem koo xam ne rek ñàkk na bakkanam, ñu ngi koy jaal. Xol moom daal nii la mën a demee, waaye daal ñu ngi jaal ñëpp. Ñu ngi rawatina Wally Seck, rawatina Bougane, rawatina seen yaay jaaga. Kon Yàlla na Yàlla woyofal suuf ci kawam ci barke yonentu, barke Sëriñ Babacar Sy. Te naan leen waaqiru dahwaana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum, jërë ngeen jëf ci barke Sëñ Babacar.
Ay co dégg ngeen waxtaanu am solo bi sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy waxtaan, mu nekkoon ay kàddu yoo xamante ni jëmale na ko ci lii di mbirum lasraar ak xam-xamu sungufaay, xam-xam bi nga xamante ni mooy tax nit ki mën a gindeeku ci ak dundam. Saalum nag la jógee, nee na ma àndaale naa gàllaaju kaaraange goo xamante ni paccu semmiñ lay àndal. Càngat la boo xamante ni benn yoon la ko nit ki di cangoo ci ak dundam. Ku ko sangoo, ku la liggéey dee te lu nekkoon sa yaram toj. Gàllaaj googu tamit mi ngi fi. Xam naa ku ko woo ci numéro yooyu rek da nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp dañuy suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jey. Mbokk yi, bant yi amaat na.